Asalaamaaleykum am internet yu Xaas TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di nuyu kilifa diine ak aada yi nekk suñu réew, di leen ñaanal tey sàkku si ñoom ñaan bu baax a baax, ñaanal ñi tawat Yàlla buur bi fëgg seen bopp, ñi nekk ci ay jafe-jafe Yàlla teggi leen ko. Waaye noonu itam la ñuy ñaanalee ñi jiitu ji, Yàlla buur bi xare leen àjjana, atte leen ci yërmandeem ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax rek ba tey yéen a ngi ci seen émission Noo ko dundee, ngeen di ci ànd ak seen xarit Soxna Lobé moo leen koy présenté. Ba tax nag tey ñu indi fi nag kaabu doyati waar. Xanaa dañuy dem ba régie rek daal di leen koy digtal, waaye du ma ci wéet benn yoon, ndax nag am naa fi ki nga xamante ne si mooy Aminta Mbaye, nekk sama invité, ñu fas yéene yaatal li nga xam ne tey moom la ñu fi indi. Kon nag dañuy daal di dem ba régie rek, ñu daal di ñuy dégtal suñu élément, ñu déggandoo ko. Ay ca régie.
Waaw, maa la wër sa numéro si TikTok bi, mujj ma ko wax dëgg Yàlla am, waaye ko nga dem déplacé nga ni loolu Yàlla dogal. Léegi nag daa am benn xale bu jigéen maa moom ñoo doon bëggante. Léegi xale bu jigéen, wax dëgg Yàlla, maa moom yàgg nañ loolu, ma si jàpp lu ne moom seen waa kër maanaam amuñ daal, néew doole lañ. Waaw, fii kenn amul sax, waaye ma si jàpp daal. Waaw, su ma taxalee sama ñaw jox ko dara mu seen waa kër lekk, yaa ngi dégg, jàpp si loolu yëpp maa wàllu mbëggeel la, yaa ngi comprendre. Dem ba see ndey lobi daal, man daal Yàlla def ne ñu ne ma ah su ma ñëwee ñu may ma ko. Te si loolu daje naa tuuti, ma boole sama machine bu noonu ñëwee, ma jaay machine bi, day ko lépp nekk 300 000 ak téléphone laa leen di waale, ma yóbbu waale ko, joxe ko may bu njëkk. Léegi bu ma yóbbee may bu njëkk, ñu téye ne ma si carton yi xaaral fii ak 2 semaines rek, incha Allah leen takk. Man waaw, baax na. Léegi nag ñu commencé annonce tuuti, gars yi toog di xaar di xaaral affaire yi. Léegi dem ba si yàgg, moom mu jógee fi dem benn xew, moom xale bi jigéen, waaw, benn xew la dem. Léegi mu jógee dem benn xew, tas fa benn waay, xam moom waay bi ñu waxtaan noonu ba bàyyi mu indi ci biir këram. Waaye bu mu indi ci biir këram, man dégg naa daal si wax ñu ne waaye dafa ñëw ne ko gis naa si xew moom soxna laa bëgg. Léegi waay ji indi 1 million 300 ñu ne joxe. Yaay encaisse téye, yaay si moom moo téye. Doom ji ne ko yaay, mu ne waaw, mu ne yow xanaa ne ko ñëw na fi ba joxe 300 000 am te maam moom man daa xam moom laa bëgg. Yaay ne ko ah bu ñu fontoo fii dëkk bi lu ne mën nañ ko lijjanti. Yaa ngi dégg, 1 million 500 du moom 300 000, lii la yaay ji wax. Ñu encaisse téye, moom la xeeb, parce que man lu ma jaax man xale bu jigéen ñoom yaay moom daan xam na loolu, te man samay 2000 yaay danaa ko jël di ko dépasse, samay 3000 danaa ko jël di ko dépasse. Dépense muy cóol ma leen koy jox junni noonu. Yaa ngi dégg, ay tam xarit sax ma fay jox naanaa lay jaay xamu boobu. Yaa ngi dégg, voilà. Léegi nag ah doom ji wax loolu, xale bi doom ji mu ngi ne ah jox na 300 may mu njëkk, mu ngi wax lu mu tontu doom ji ne ko réglé fii lu ne mën nañ ko lijjanti. Lii la wax yaay, lii la yaay ji wax doom ji, doom ji noppi. Man daal ndekete 1 million 300 mu ngi toj dëkk bi. Man xamul lu xew te man déggu mu lu xew. Man joxe naa sama 300 000 ne xaaroo nañ, maa ngi toog di xaar di préparé samay xew. Sama benn xarit moo ñëw ne ma waaw, mu ne ah jàmbaar nga ne, mu ko lijjanti nga 1 million 300 joxe. Ma ko ah moo noppi quoi, nangu ma leeral noonu, parce que dama jàpp ne yaay ji kon nu ma bëggee noonu ak su ma ñëw ne ak sama doom ñëwal ñëwal, yaa ngi dégg. Ma ne ah xam naa yaay ji moom may teral, moom may sagal daal, pour man loolu la sagal, loolu man lay sagal, loolu di wax loolu si koñ bi quoi. Jàpp xalaatuma loolu. Yaa ngi dégg, man xalaatuma loolu, man après laa comprendre lii yëpp, xalaatuma loolu. Yaa ngi dégg, dem ba si yàgg deux si yokk ci biir loolu yàggul noonu rek, kuta kuta gars yi takk ñoom, waa ji ñëw, waa ji maam takk xale bu jigéen bi. Sama benn xarit bi, xam sama benn xarit woo ma ne ma foo nekk, ma ne ko maa ngi nii di ñëw de. Mu ne waa yow te li nga ñëw, yow xanaa li ngay def du yoon, yow noo takkee tey nga toog fii di ñëw. Ma ko luy loolu? Mu ne yaa ngi nii ñëw te sa takku tey la. Waaw, ma ko luy loolu? Ma dem ne xaaral ma fay sama machine daw dem xool, dem waaxu ba kër xale bu jigéen bi, fekk gis fa ay nit xaw bëri. Ma laaj ci ñi moom la ñuy takk kan, ñu ne borom kat moo fi ñëw keroog. Yaa ngi dégg, borom xaw ma Yàlla xaw ma lan lan, borom teraanga daal la wax, ñoo fa ñëw, moo fi ñëw dul ko dañ koy takk. Yaa ngi dégg, man dama laaj sama 300 000, ñu ne xaaral après xew dina la jox. Nii laa toll ba tey après xew. Loolu mooy lan? Te soo fi xeexoon laal nit ñu ne dafa réew ak ni ma toog di xaar ma muñ.
Am luy metti lool te sama machine laa jaar laa jaay. Waaye boobi du ko nettali kenn, daa sëy amu fa un mois sa tas. A tas ñëw toog fii. Laalu ma si def ma dara. Yàlla tasal affaire am. Ñoom ñoo ne en teranga. Yaa ngi dégg? Yàlla woon leen teranga. Xale bi jigéen tas ñëw toog fii. Un mois quelque rek, quelques jours daal mu si la yem, mu tas yàggu fa. Waaw, yaa ngi dégg? Moo xam ne waa ji moom wax dëgg Yàlla daa am lu mu bëggoon si xam si xale bi jigéen, xam na ko jeex na. Ma gis xale bi jigéen toog fi taxawaale, ma ne xaaral vengeance, film vengeance am na, man ko man damay vengeance. Vengeance mooy dañ ma tooñoon, nangu sama 300 000 ak téléphone. Yaa ngi dégg? 300 000 ak sama téléphone. Mu ngi nangu, moom lay nangu. Boobu tey maa ngi si topp, jotuma si dara, sa sama machine mooy liggéey laay jaay ndey. Man kay avant ñu may delloo 300 000, man def naa lu war def ba pare. Mooy xale bi jigéen bu mu tasee ba pare ñëw toog fii. Yaa ngi dégg? Man laa vengeance dem sama benn paa. Yaa ngi dégg? Ma ne paa bi ni ma ko defal li nga xam ne maanaam ubbi sama ma kumbul ak sama ñaari xarit joxe ñaari tur yooyu. Maam paa bi def muy def. Maam xale yooyu, xale sama xarit yooyu, heure bu ñu ko laalee loxo, heure bu ñu ko def lu ñu ko mënta wax rek, xale bi jigéen bi daan waaw. Ñu tee ko foowee ko bant bante bés weeni tëdd ak moom bu mu nooy nepp, tëddee ko bu mu nooy nepp ba xale bi jigéen ëmb. Waaw. Xam naa si leen moom xale bu jigéen moom instant ëmb na. Nii nii nii, waaye amagul doom. Waaye heure su doom, heure bu amee doom, ah, doom bi dina am ñaari couleur. Waaw, yow day man day du ma def loolu laa wax. Man du ma def loolu parce que xam lu war loolu war loolu. Man sama vision ak sama xel man si boppam dafa nekkoon ne su ma tëdd, su ma takkee man rek maa si tàmbali. Ko nga am na leneen lu tàmbali ba ñeex bi dem ba lépp dem ba mos mos yëpp dem, man mun duma si dara instant yi leen ñeneen laa koy booleel. Ma woolu maam mooy lan, mooy lan xale bu jigéen baa ngi fi ba tey tàmbaal te man bàyyiwuma. Loo bàyyiwuma mooy lan, sama naqar mu ngi si ba tey, mooy sama xaalis. Ah, ñoom fa xam de dina ëmbaat de. Xam na ne intérêt du war a man miy def sama yaakaar, man mooy def yaakaar annoncé lépp, imagine yaakaar annoncé lépp, jaay sama machine mooy liggéey. Xool sama atelier gi, machine bu baax sax amu fi, te bu gën a baax laay jaay. Machine bu gën a baax laa gën a baax. Téere yeeg may déglu, téere yi xam ñooy ñoom lu tax kee bu mu indee 1 million 600 yi jàppoo ñu kooku noonu xarit rek ne ko xarit la, kii dafa indi 300 000 am, pourquoi wax ñu ko loolu? Yaay wax loolu de, yaay dañ ne lu ne mun nañ ko lijjanti, comme lu ne mun nañ ko lijjanti, man tamit lu ne mun naa ko lijjanti suuf, loolu kese la. Dindi dara te ki ëmb ñooy ëmb moom ñaar ñu bokk lañ, ku xees ak ku ñuul. Xam naa doom bi su juddoo moom day ñaari couleur lay nekk.
Ayca mongoog ñoo ko déggandoo, xanaa dañ koy yëkkatiwaat rek pour ñi nga xamante ne si duñ ko dégg-dégg bu baax. Kii nag sunu benn frère la boo xamante ne si dafa am benn ndaw soo xamante ne si nee na dañu doon da ko doon labat. Bi mu koy labat nag nee na wax dëgg Yàlla mu di ko jàppale, ndax nee na des fois sax ndaw si seen kër day manqué dépense, bu manqué wee dépense mu ñëw ci moom, su ñëwee ci moom bu amee 2000 francs jox ko, bu amee 3000 jox ko pour ñoom ñu mën a am lu ñu dundee, ndax dañoo néew doole. Te nee na yaayu xale bu jigéen bi naanaa la doon jaay, mais da ko bëggoon di ko jàppale te Yàlla tax ci li nga xam ne as tuut si nga xamante ne si moom lay gagné ci li nga xamante ne moom moo di wàllu tailleur bi muy métier bi mu nekk. Donc nee na mu dem ba mu yàgg mu daal di ne daf ko bëgg a takk soxna. Bi mu waxee loolu nag nee na moom mu am 300 000 am, mu yor benn machine am jaay ko, am lu mu ci dolli ba mu mat 300 000. Nee na bi mu matee 300 000 nag mu daal di ànd ak jëlaale benn téléphone boole ko ak 300 000 yi, daal di koy yóbbul xale bu jigéen bi pour may ko ko may gu njëkk. Léegi bi mu ko yóbboo nag yaayu xale bu jigéen bi daal di encaissé 300 000 yi ak téléphone bi. Léegi bi mu ko jëlee nee na après ñu ne leen dinañ leen jàppal bis pour may leen. Waaye xale bi daal di dem benn xew xaritam, benn xewu xaritam. Bi mu fa demee nee na benn waay gis ko fa, waa ju yor 4x4, xew bi jeex. Nee na mu daal di koy ne mu yóbbu ko seen kër, ñu xamante foofu, mu yóbbu déposé ko seen kër. Bi mu demee nag ci la waaj présenté ko seen waa kër. Ba mu xëyee waa ji ne ko man soxna laa la bëgg ndax bëgg nga ma. Léegi bi mu ko waxee loolu mu ñëw wax ko yaayam, daal yaayam daal di ne ko ah, mu ne ko su la bëggee na la takk. Yaayam ne ko, xale bu jigéen bi ne ko yaay, mu ne ko diw de 300 000 yi mu fi yónnee Ak téléphone bi nag nan laa koy def nga ni kii na ma takk te ma jël may gu njëkk jàmbur ba pare. Nee na yaay ji ne ko dimbali ma, fii gis nañ fi lu nekk, xam naa ni affaire intérêt yooyu la. Léegi yaay ji daal di acceptel ki nga xamante ne mooy borom 4x4 bi, daal di jël xaw ma 1 million 500 la xaw ma 1 million 600, daal di ko koy indil ndaw si. Fekk ne ni 300 000 mi ngi tëdd foofu ak benn téléphone. Biñ ko jëlee indi ko, nee na ñu waxtaane loolu, affaire bi génn. Bi mu génnee moom waa ji yëgu si dara. Nee na benn xaritam moo ñëw ne ko yow de jàmbaar nga, ndax ndekete liggéey ba amal sa gel bi yóbbul ko may gu njëkk ci som bu toll noonu. Nee na weddiwul, waxu ko dara, parce que dafa jàpp ne comme ni mu fa daan ñëwee ci kër gi, mère bi ak paa bi bëgg ko, dafa jàpp ne mère bi moo koy sagal comme rek ni ñuy sagalee jigéen rek. Nee na mu jàpp ne mère bi moo ko sagal, daal di wax loolu. Moom tam leeralul xarit bi dara, loolu rek la ko wax, daal di ne ko waa, mu daal di dem. Nee na mu toog ba mu yàgg, gisoon na sax changement ci xale bu jigéen bi ak moom nu mu fa daan demee ak yooyu. Waaye benn xaritam moo fa jógee benn jour rek daal di gis ne ñu ngi koy takk. Xaritam bi woo ko ne ko yow foo nekk? Mi ne ko man maa ngi sama atelier di liggéey. Mi ne ko nan lañ lay takkalee jabar tey waxoo ñu ko ba pare nga nekk ci sa atelier di liggéey? Nee na waa ji ne ko ban takk? Mu ne ko ah kay, sa gel bi ki nga yóbbuloon may gu njëkk gi ñu ngi koy takk te waxoo ñu ko ba pare ngay dem di tijji sa atelier naan da ngay liggéey. Mu nekk waa ji ah déet, loolu man yëguma ko. Nee na si la teg li mu doon def, daal di tëj place bi, daw ba fa kii ba dëkk, fa gel ba dëkk. Ba mu demee nee na mu fekk fa ay nit, mu dugg woo yaay ji laaj ko lu mu demee. Yaay ji ne ko waa kii de dañ koy takk. Mu ne yaay ji lii nan la mën a demee, nan laa mën a joxe sama 300 000 ak sama kii ba pare sama téléphone, après ngeen ñëw di ko takk te man takkuma ko, loolu moom mooy lan? Léegi kon nan ngeen di def ak sama 300 000 yi? Nee na mère bi ne ko après dinañ ko lijjanti ñu jox la ko. Moom nag nee na bu fa defoon scandale wala mu rey fa nit mbaa mu def fa jëf ju ñaaw, dañuy taxaw naan dafa réew wala leneen. Nee na après mu dellu, mais li ko métti mooy ndaw si biñ ko takkee waa ji da ko yóbbu mu dem sëy. Bi mu sëy jee nee na un mois ak ay jour la fa def, sëy ba tas, mu daal di ñibbisi. Waa ji nee na naqar googu da ko jàpp ba léegi, ndax 300 000 am la bëgg ñu delloo ko, ndax xamuñu nu mu def ba am ko ak téléphone am. Nee na xolam daal di jeex, mu dem am benn maaman bu mu dem seeti. Ba mu demee mu wax ko problème bi. Léegi nee na maaman bi daal di koy defal loo xamante ni si pour xale bu jigéen bi fu mu dem dañ koy caaxaane, bàyyi ko muy ëmb di teg di ëmb di teg. Moom nag nee na moo dem ci sëriñ bi, ci maaman boobu, sant ko pour ñu def loolu xale bu jigéen bi. Nee na bi mu ci jugee ñaari xaritam la kompalool, ñaar ñoo xamante ni si moom ñoom la def loolu, ndax xam naa ni dañoo yëgoon affaire bi moo tax, soit xëy na mun na nekk ay xaritam yoo xam ne gel bi xamu ko, ndax bu fekkoon ne xaritam la yoo xam ne gel bi da koo xam, xëy na loolu mun naa bañ a nekk, xëy na xam gel bi xamu ko. Nee na ñooñu lay kompalool, tegal leen wax ji ak li ko ndaw si def, ñooñu fexe ba iri ko, paa bi def loo ndaw si loo xamante ni fuñ ko iri rek day dem. Léegi nag ñaar ñee di ko awantoo. Léegi li mu wax nag nee na ndaw si instant bi dafa ëmb, comme te ëmb na nag, tant que fayuñu ko 300 000 am ak téléphone am ba ñu jëloon, nee na du demaat ci paa ba ne ko mu dindi li mu def ndaw si. Te heure bu ëmbee, bu ëmb bi bu doom boobu juddoo, dina fexewaat ba ñeneen ëmbal ko, te ndaw si noonu lay nekkee, maanaam day ëmb, day ëmb di am doom, di ëmb di am doom, day ëmb di am doom. Bi ñu demoon ci suñu laaj it, laaj nañ ko ne ko ndax nan la mën a def pour mu dem ci paa bi mu dindi ko, mu ne nañ ma fay sama xaalis. Xaalisam daal lay sàkku. Nee na nag soxlaatul ndaw si, ndax ci wax ji nee na daf moom moo bëggoon a njëkk ci ndaw si, maanaam comme te kële xas na ko ba jël ba pare, moom soxlaatu ko. Looloo tax mu jël dil boobu mu teg ko ak ay xaritam ba pare yóbbu ko ci mara bi pour ñooñu jël ko di ko tëddee, te xale bi du sañ a bañ, parce que liñ ko jàpp ci gàllaaj moom moo tax. Te moom nee na loolu vengeance la, moom la koy doxee ak xale bu jigéen bi ba keroog ñu koy fay 300 000 am, ndax nee na neex neex baak yooyu yëpp nee na xale bi joxe na ko fële ba pare, kon moom doyeetu ko dara, nañ ko delloo li nga xamante ni si moom moo di xaalisam. Kon nag ñoo ko déggandoo, mu nekk nag mbir mu doy waar, mbir mu métti moo xamante ni si wax dëgg Yàlla, des fois da ngay dugg ba ci biir sax ay reetaan xaw laa jàpp, des fois nga daal di koy yërëm, ndax dañuy wax ne Wor baaxul, ndax nag am na ñoo xamante ni si attanuñu ko te mën na leen a dofloo. Ndax ku déglu fin wax bi ba mu jeex, gis nga yim ci cabaxal sax, mu baal ma, xaw naa cee reetaan tuuti, waaye xam nga ni nit ku nekk rek da nga koy comprendre, ndax déception moom moo mel noonu. Su ko defee rek dañuy daal di bàyyi Aminta Mbaye mu daal di nuyoo. Su ko defee rek ñu daal di dugg gën a yaatal li nga xamante ni moo di émission bi. Aminta, di la nuyu bu baax, di la bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna Lawbe, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Di nuyu site internet. Di nuyu borom télé bi, Xaas TV. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Di ñaanal sama ñaari waajur gudd fan ak wér gi yaram. Di ñaanal ñi nga xamante ni caabi féete na leen ginnaaw. Di leen ñaanal foofu ñu nekk, Yàlla nañ fa jóge ci barke yonent bi. Di ñaanal ñi nga xamante ni suuf féete na kaw ci ñoom. Fa ñu tëdd, Yàlla na leen gënal fi ñu jógee ci barke yonent bi. Ñun ñu fi des, Yàlla nañu Yàlla yeexe te yërëm ñu.
Waaw, amiin.
Ah, Lobé, doy na waar.
Aminta, mu mel ni que ni dégg nga li nga xamante ni si moom lañ fi yëkkati ci ndaw si li mu def. Ani kan ngay jox faute bi, yaay ji wala doom ji?
Xale bi deful faute.
Xale bu jigéen bi.
Xale bu jigéen bi, parce que bi mu ñëwee nee na yaayam ki yaay kii di ma bëgg. Te kee joxe premier cadeau ba pare. Yaay, léegi kii di ma bëgg nii, kii joxeel ma premier cadeau ba pare, yaay ji da ko cee génnewaat. Yaay ji da ko woon ne ko kee amul xaalis, dañ koo xeeb. Waa ji lañ xeeb. Te Lobé nag yooyu loolu dafa bari léegi ci dëkk bi de. Da ngay gis koo xamante ne du am dara. Xamoo nu mu def ba am xaalisam. Man waa ji dama koo yërëm. Ndax xamuñu nan la def ba jaay lu ne dugal dugg na ci. Te dala wax rek machine am la jaay. Mën na am sax jaayul machine am. Am na yeneen matériel yu mu jaay dolli ko ci. Téléphone bi nag, waxuma xaalis bi de. Xam nga moom xaalis lay laaj ba tey. Mais buñ koy jox, nañ ko war a jox téléphone am ak xaalisam. Wor moo baaxul. Wor. Lobé, xanaa xamoo wor day dofloo nit.
Dëgg la.
Wor. Wor li mu ëmb dafa bari de. Te dëkk bi léegi nit ñi gëmatuñu Yàlla de. Wor li mu ëmb bari. Ñi ñuy wor ñoo bari. Ñu bari gis nga leen ñu dof léegi. Dañ leen a wor. Am na ñoo xam ne attanuñu problème. Ku attanul problème mooy vengé wu.
Dëgg la.
Te waa ji daa vengé wu.
Dëgg la.
Te vengé moom dafa dal de.
Dëgg la, mooy Dal na, mooy li nga wax noonu rek.
Dal na de.
Aminta, bu ñu dégloo li nga xamante ni si moom moo di cas bi, man li ma ci njëkk a tiire mooy ñàkk doylu. Ñàkk doylu bokk na ci li te ñàkk doylu gi jubal na ci li ki nga xamante ni si moom moo di waajuram. Xam nga dañuy wax ne doom bu jigéen jàngaaniwul ndey jaay royukaayam. Donc xam nga ne xale bi lii ko yaay ji def loo, comme li nga wax rek, ndax xale bi gore na ba taxaw ne yaay, xale bi gore na ba taxaw ne yaayam am na ku indi 300 000. Waa damay wax ne nit nan la mën a dëgëree fit, nan la mën a sañee ba yow nga jël ñaari may gu njëkk ne ci riix toog, nit ki di wax ndax oyof mbubbam a tax nga bëgg koo néewal te naan ko dinaa ko delloo.
ñaari jëkk
Xam ngeen dafa am yoo xamante ni si dafa rafetul. Te waa ji Yàlla da koo bëgg. Ndax lu tax ma ni Yàlla da koo bëgg? Ndax tey xëy na bu sëy bi amoon, yaayam tey bu demee ba gis leneen lu luqi bëtam, tey attan naa jël doom ji tasloo ko sëyam, dem yóbbu ko ci beneen sëy, mbaa mu tasloo ko sëyam, mbaa mu nekk ci biir sëyam di ko utloo ay far lu nekk fu nekk mu mun ko jëlee. Ndax waa ji ci biir waxam nee na yaay ji naanaa lay jaay. Waa man damay wax ne ñàkk daa tax nga mën a jaay sa ngor. Aw ma dara waruta tax nga mën a jaay sa ngor. Li doon dëgg nag bay dëgg mooy kani delloo ji 300 000 jàmbur moo gën a sedd ci xale bi. Ndax am na loo xamante ni, Aminta, li ñuy naan gàcce gu gàtt moo gën gàcce bu gudd.
gàcce bu
Te maire bi lii muy def nii gisuma ko, mais koñ ba mu dëkk, may ma, koñ ba mu dëkk, defe naa ni jaratu fa ñaar dërëmu Mali. Ndax lii nii moom gàcce dëgg matatu ko. Ndax munoo boole 300 000 jàmbur, bëgg a boole 1 million 500 jàmbur ba pare dëgër fit xewee ko ba pare dem. Ndax boo seetloo ni Yàlla àtte na leen, un mois la fa def, nee na xaw ma ak ay jour sëy ba tas. Léegi mu ñëwaat gàddu ab ëmbam, xamul ñu ko ëmbal wala bu leen xamee mooy loolu. Ndax ndaw waa ji nee na doom ji bis bu judduwee dina am ñaari couleur, ndax nee na côté bi dina ñuul, côté bi dina xees. Te li ko waral mooy ñaar ñim leen booleel pour ñu ëmbal xale bi, ñooñu kenn ki daa xees, kenn ki daa ñuul. Te donte ni nag dama doon dégg rek ñu daan ne doom kenn rek moom moo ko mën a jur, même bu dee fukki góor la it, kenn rek moom moom doom ja mooy ka njëkk xam naa egg ca kawam.
Donc mbir mi daal doy na waar. Aminta, ani lan ngay waxaat bu baax xale jigéen yi ak ñenn ci ay yaay en tant que yaay, ndax am nga li nga xamante ni si moo di ay njaboot?
Baa xam nga ni waa ji lobe parewul, pareegul ci xale bu jigéen.
Nee na vengeance, déggoo ko moom kay, nee na la vengeance.
Est-ce que xam nga lu tax man la pareegul? Xam nga danga maa invité fii ci plateau bi ma toog. Bu la Yàlla nattu woon nga invité kooku ci plateau, day toj plateau bi.
Non, dafa ni dafay ñëw.
Ndax fi mu toll nii
bii nii dama koy continuer sax, boo moytul vendredi incha Allah, comme te dafa jàpp, man maa ko fekk ji woon place am, mais comme te dafa jàpp sax.
Dafa mer.
Moom dafay ñëw, nee na day ñëw toog plateau wax.
Xam nga lu may xamal yaay yi? Nañ gore, wét gore, wéttuliku gore. Fa ndox daan taa ba tey boo fa demee fekk fa tepp teppali. Lobe ñiy gore ba tey ñu ngi gore.
Wallaay dëgg la.
Gis nga alalu àddina bu la taxee def yenn yi. Li olof yi naan bu la alalu àddina jarale yenn yi. Bu robinet yi xaw ma nanee bu la mara naan jàppee ba nga naan petit, bu robinet ubbee da nga rus. Kër yi ñoo toj.
Est-ce que Aminta benn côté tamit est-ce que benn côté tamit
dëkk bi parents yi jigéen yu bari ñooy pousser seen doom yi. Ndax alal. Gis nga man alal du tax ma jënd sama doom jaay ko. Xaalis du tax ma jaay sama ngor. Xaalis du tax may dem defi lu du loo xamante ni neexul suñu borom. Man de xaw ma ko man. Te duma ko digal sama
Est-ce que papa ji tamit amu ci part de responsabilité bu rëy? Parce que lu toll ni góor nga nekk baay nekk ci kër nga mën a encaisser ñaari may gu njëkk, mën a topp ndey ji ci lu ko neex, ndax mënuñu faa xew wala may gu njëkk dugg fa te papa ji yëgu ko. Ba beneen 1 million 300 dugg fa te papa ji yëgu ko. Est-ce que góor ñi tamit
débat bi may ma débat bi li muy am yépp. Déggoo xale bu jigéen bi wax ak papaam de. Est-ce que xale bu jigéen bi tamit papaam génnul àddina, Yàlla bàyyi kook yaayam mu nekk ak yaayam?
Déedéet, waa ji nee na papa ji mi ngi fa, yaay ji mi ngi fa, daan na fa ñëw di leen fa fekk. Nee na papa ji mi ngi fa, yaay ji mi ngi fa.
Pourtant théâtre nañ ko de. Théâtre nañ ko de. Ibra italien lan la? Ibra italien nga fi indi de. Émission bi Ibra italien la. Ibra italien fan la demoon? Dafa demoon ci restaurant. Toog ak xaritam. Ñuy reer guddi. Xale yi jigéen yi, xale bu jigéen bi ñëw toog ak copinam bu jigéen. Ne ko man temps yi daal italien yi laay wër.
Fa lañ ko déggee.
Fa la ko Ibra italien déggee. Ibra italien dëgg fa, dëkk fan? Géejawaay. Kii dëkk Pikine.
Fa la ko déggee mooy comme li femme bi def rek, ndax fële la ko gisee, ci mariage la ko. Ci mariage
comme que ci mariage la ko gisee mooy Ibra italien rek moom nga fi indi émission bi, Ibra italien la.
Aminta, gis nga yaay yu bari, damay wax ne yaay yu bari sëylootuñu seen doom yi.
Déedéet, alal.
Yaay yu bari alal lañu topp ba nga xamante ne gis nga am jëkkër am far bi li ko indi lii bokk na ci.
Ah, moo moo fi bari.
parce que mère ñoom jàpp nañ ne Kani góor bu amul dara waroo sëy ak moom. Te tey da ngay xam ne tey bari na looy xeeb, te la ngay xeeb yow moo nekk li nga xam ne mooy li la jëkk la ngay yootu mën naa bañ a doon sa njiglaay, ndax 300 000 jàmbur yi ngay xeeb ba naw 1 million yi, tey sa doom dem na fa defu fa lu dul un mois.
Un mois 15 jours.
Un mois 15 jours xaw ma ay bis la wax.
Xamoo léegi nag.
Mu tas ñëw.
Xamoo nag. Benn wax laa lay wax. Xam nga un mois 15 jours la fa def. Mais xale bu jigéen bi du wax lam fa def. Ba tax mu jóge fa. Loolu du ko ŋàng de.
Non, est-ce que waa ji tamit, est-ce que waa ji tasul sëy bi tamit? Parce que ki am fit dem ci sëriñ ne ko defal ma loo xamante ni si dañ koy ëmbal, bu feree ñu tegaat ko ko, bu feree ñu tegaat ko ko, est-ce que waa ji tamit toppaatu ko dem tas sëy boobu? Ndax un mois 15 jours, xam nga ni loolu nag nekkul loo xamante ni si Aminta lu yàgg la.
Wu day vengé wu parce que liñ ko defa ko metti. Xam nga lu tax? Moom dafa nekk baadoo la, amul dara. Ngeen baal ma ci kàddu yi. C'est-à-dire moom dafa, moom waa ji dafa waxal boppam ne moom amul dara.
Waaw.
Dañ koo xeeb. Maanaam ku ñu xeeb la. La mu fa indi 300 000 ya mu fa indi la ñu xeeb. Am ku indi ci taabal bi teg 1 million. Yaay ji nag 1 million yooyu moo loqati bëtam, comme que yaayam day jaay naanaa, danaan du ma gis borom 300, du ma gis borom 1 million di dugal sama doom ci borom 300 000 yi. Pourtant Yàlla mënoon na def mu dugal doomam ci borom 300 000 ya. Borom 300 000 yooyu. Ful Yàlla suñu borom fulal ko liggéeyam ba mu am lu ëpp 1 million ci doomam am ko ci sëyam.
Man gis naa koo xamante ni guro rek lañ ko takkee, kenn indi lu ko may gu njëkk.
Waaw, te Macha Allah, sëy ba day
mais tey mi ngi sant Yàlla. am na fa ay doom koo xamante ni si.
Lobe.
Dinaa la guro kase lañ ko takkee. guro kase may ñu ko may gu njëkk.
Lobe nag Lobe, dinaa la wax nag, sëy yi ñu takkee 1 million yëpp barkeeluñu. Bàyyi ci xel. Sëy yi ñu takkee 1 million, ay 2 millions jëm kaw, ak ay kër ki oto, duñu barkeel. Laaj ma yan sëy ñooy dem. Sëy yi ñuy dugal ay 10 junneeg nangam ak sëy yi ñuy dugal ay 8 junneeg Sëy yoo xamante ni Duñu am, déglu ma rek, sëy yi nga xamante ne can gi day néew.
Waa Régie nee na déet, déet, déet.
Sëy yooyu ñooy barkeel.
Non, ça dépend sax ci loolu, ndax gis nga li may wax rek, sëy moom li ko lal dëgg dëgg moo ko lal. Tey moo yoroon lu dul jeex te waxoo dëgg it, buñ duggee mën na dañ. Mën ngaa yor lu néew it tey wax dëgg, sa sëy dem. Lépp ci dëgg la basé wu, lépp ci dëgg la basé. Mais lii nii ci ay wor la yoo xamante ni si kenn xamul fu mu teg. Ndax des fois gis nga Aminta, des fois nga gis nit koo xamante ni si day naw liñ ko may ci may gu njëkk, waaye bu duggee ci sëy ba, boo ko xoolee da ngay xam ne kii dundul bànneex. Te mag ñi li ñu war a def mooy meer yi bàyyi xolu xale yi ñuy fowe, ndax ku dem ci xolu xale bu jigéen boobu di nga xam ne borom 300 000 bi la bëgg, mais yaay ji moom moo bëgg borom 1 million bi.
Yow déggoo li ma la wax.
Kon yaay ji moom moo waroon a dem sëy sëy bi.
Waaw.
Au lieu mu dem tas yaakaaru xale bi ba pare dem léegi toroxal na doomam te amel na àq doomam, àq boo xamante ni si keroog yombal xiyam mboolem njaaloo bu xale bu góor, xale bu jigéen bii njaaloo dinañ ko teg ci ndoddu ndaw si. Ndax kële li muy réclamé nee na nañ ko jox 300 000 am ak téléphone am, su ko defee moom mën naa dem ca waaja paa ba ko defal affaire yi ne ko dindi ko. Gis nga Aminta, xale jigéen ñi nañuy bàyyi wor, xale jigéen ñi nañuy bàyyi wor, nañuy bàyyi wow bët.
Lobe.
Tey mère bi moo def lii, mais tey am na xale jigéen yoo xam ne lii la ñuy def, dañ lay jël def la lekkukaay boo xamante ni si teguñu ko fen te xamoo góor fu mu jëlee xaalisam.
Lobe. Lobe.
Loolu du yoon.
Xale bu jigéen bi, benn côté duma ko daan. Xam nga lu tax duma ko daan? Xale bu jigéen bi bëggoon na ko góor ki ba nangul ko war goram premier cadeau bi. Xale bu jigéen bi yaay moo ko mën, yaay moo ko woo. Xanaa xamoo ku la ëpp xel.
Mais Aminta, sa yaay bu la woowee ci loo xamante ni si nag nekkul dëgg, wor Yàlla bugg ko. Bu la sa yaay woowee ci lu xolal xale bu jigéen, lu tax ma ni fautif la, warul woon a nangu 300 000 bi di fekkalante ak bee.
Waaw, mais nag
Li mu waroon def 1 million bi bu ñëwee mu jël mu jël 300 000 am dem delloo ji ko.
Léegi xam laaj ma luy wax Laaj ma luy wax Laaj ma luy wax. Da du waxtaan lañu def. Dag may laaj luy wax ji. Nañ ko delloo 300 000 am mooy dëgg. Xamuñu ni mu def ba lijjanti xaalisam.
Mais kiy jaay naanaa lan lay delloo?
Lu kuy jaay naa naan lañ lay delloo.
Waaw.
Récupéré wul 1 million jàmbur.
Mais loolu xewee na ko.
Xewee na ko.
Waaw.
Léegi 300 000 yi fan la ko dugal?
Jeex na, ci biir xew bi la ko boole.
Léegi loolu du yoon nag, na joxe xaalis ci jàmbur.
Loolu lay réclamer nag.
Xale bu jigéen bu xale bu góor bi nag day avancé wu te pareegul de.
Déggoo li mu wax, dinañ ko indi ci plateau bi, dinañ ko indi ci plateau bi parce que loolu laa waxoon na ak moom sax, mais comme te tëyal la te jamono bi nekkul, dina ñëw ci plateau bi it buñ ko mënee ñaan mu dem dindi ji ko parce que ku nekk jigéen nga te am nga am nga li nga xam ne moo di sœur.
Baax na. Man daal xam nga lu may ñaax. Laaj ma lu may ñaax. Man yaay laa. Man tey am naa doom bu jigéen bu mat a sëy. Mais ñaanuma Yàlla sama doom bu jigéen ñu indil ko ñaari yoon premier cadeau. Ma di ko nangu man.
Mère bi dafa ñeme sax.
Man sama ngor mayuma ko man. Man duma wor.
Mère bi dafa ñeme sax, dafa ñeme sax.
Wor baaxul. Ku wor fii ba ren di déwén mu jig la, dañ la koo jiiñ.
Amul déwén, gis na ko. Parce que dem na sëy, sëy bi yàggul, ñëw na, mi ngi nee na amagul doom, dafa ëmb nee.
Waaw kay. Kon baax na.
Du dëgg. Léegi nee na su ëmb bi bii ni bu juddoo beneen day ñëwaat.
Déjà wor baa ngoog.
Man moo tax ma bëgg mu ñëw fii ci plateau bi, comme ça ñu mën a waxtaan ak moom.
Kon baax na. Nañ ko delloo xaalisam.
Ngir mu dem mu dindi moom tam.
Man sama gis-gis daal ak képp ku may seetaan bu dégloo sama wax, nañ ko delloo xaalisam mooy dëgg. Nañ ko delloo xaalisam.
Est-ce que lu xas ba jàll te ñoo xamante ni seen doole jotul seen ginnaaw, fan lañ ko koy fayee?
Ñoom ay mbokk lañ wala lan la?
Duñu ay mbokk. Mbokk bokkuñu.
Ay dëkkandoo rek lañ.
Loolu bu doon mbokk la kon du demee noonu.
Dañoo dëkk rek. Waaw, léegi nañ ko fay xaalisam.
Ay dëkk la gisante bëgguñu.
Xale bu góor bi du ko bàyyi noonu. Buñ ko bis buñ ko bàyyi fayee xaalisam, dina dindi lam defoon bu dee nee na moo ko def.
Waaw, moom nee na moo def loolu.
Léegi nag nañ ko jox xaalisam ak téléphone am ba mu fa yóbbu. Loolooy wax ji.
En tout cas daal Aminta, li ñuy wax mooy doylu, doylu. Parents yi nañuy doylu, xale jigéen yi nañuy doylu, parce que man tamit nag nit ki bul nangu mu gën laa gore, ndax bu fekkee sa yaay daa am jëfi jaam jooju di wor di def, jëlal ci 1 million yooyu 300 000, nga ni ko yaay delloo jël 300 000 jàmbur, comme te dem nga ba mën a ànd ak sa yaay ci wor googu mu delloo ko. Mais nag la ku est déjà parti, maanaam xale bi xaalis ba xewee na ko, dem na sëy, ñëw na, ëmbal nañ ko. Kon kuy jaay naanaa naanaa, ah wax dëgg Yàlla kenn du xeeb njaayu jàmbur, waaye gaw ma ni mën na cee génnee 300 000 boo xamante ni dana ko mën a delloo ji xale bu góor bi.
Loolooy wax ji.
Ah mais jigéen ñi ci xew la ñuy yàqee seen alal, Aminta.
1 million ak 300 000.
1 million 500 la wax.
1 million 500.
ak 300 000.
Léegi 1 million 500 yooyu bu 300 000 yi bu ci tegewoo ñaata lay doon?
Muy nekk ay 3 millions voilà. Waaw, ci léegi nag def na ko ci xew bi. Aminta jaaykatu naana, ndax nee na seen xale bu góor jigéen bi seen kër amul góor.
Xale su ma la bëggee soo bëggee dégg dëgg daal, xale bu góor bi dafa amoon yërmande ci xale bu jigéen bi.
Yaay naanaa lay jaay. Jaaykatu naanaa xam nga ni loolu moom bu ko gisee du ko kii. Xam nga jigéen ñi loolu moo leen sonal.
Waaw.
Xale bu góor bi da koo yërëmoon. Ndax comme que day yaayam day jaay naanaa. Te moom ci biir waxam nee na bu ñu amul woon dépense sax, xale bu jigéen bi da daan ñëw dimbale leen.
Moo leen di dimbali. Nee na tam xarit sax.
Ku góor ki gore na.
Bu ñu waree jënd yàpp. Da leen di Da leen di cotiser jox leen, te yërmande moo taxoon mu ñëw may ko may gu njëkk googu.
Kon ku góor ki gore na.
Xam nga li mu def diine daf nangu na ko, parce que bu ko neexoon day njaaloo ak xale bu jigéen bi, su ko neexoon day ñëw di ko njaaloo ak moom, wala lu mu ko may tëddee ko, lu mu ko may tëddee ko ba mu jeex, mu bàyyi ko foofu dem yoonam.
Dem takk keneen.
Mais xëy na bañ a njaaloo ak bëgg gi mu ko bëgg moo tax. Mais gis nga jigéen ñi, ñun jigéen ñi.
Ñoo bëgg xaalis.
Ñun xamuñu ku ñu yërëm. Ñun góor gu ñu yërëm kooku la ñuy def mbaam. Ñun xam lu ñu xam, ñenn ci ñun, du ñëpp nag, mais ñenn ci ñun dañoo bëggul dara ci suñu bopp, bëgguñu dara lu baax, lu ñuy noflaayal bëgguñu ko. Ñun loo xam ne jiguñu rek ci la ñuy dugg.
Mais nag ay ak ay jigéenam.
Loolu laa wax, waxuma ñëpp, parce que bu ñu am na loo xam ne yow boo koy nangu, man dama koy bañ.
100% jigéen ñi boo leen génnee. 100% jigéen ñi boo leen, man mii duma ko nangu. Lobe yaay xale boobu loolu mu def. Man duma ko def man. Li yaay xale bu jigéen boobu nangu. Man sama ngor mayu ma.
Ane lan ngay wax yaayam?
Yaay.
Waaw.
Xanaa mu delloo xaalisu jàmbur. Na delloo xaalisu jàmbur.
Mais bu ko amul nag?
Bu ko amulee mu def nu mu def, mu xool nu mu def, lijjanti ko, dem delloo xaalisu jàmbur. Dafa xam ku góor ki nan la def ba indil ko 300 000 am ak portable.
Mais benn côté, Aminta Aminta, benn côté, est-ce que ay delloo ak yooyu xaj na ci?
War baaxul de. Ah, tamit.
Parce que tamit lu toll ni doom di ëmb di teg, wala ki ko koy teg ni bu bii jeexee mu dem, loolu est-ce que loolu tamit méttiwul?
Xanaa lobe Déggoo ma de ci sama biir wax. Lobe mère bi na lijjanti xaalisu jàmbur jox ko ko. Ñu convoqué xale bu góor bi, xale bi toog, xale bu jigéen bi toog, mu xamal ko ne carrément sama xaalis jox ngeen ma ko. Lii maa la ko defoon, dinaa ko teggi. Moom it na ko def te Yàlla tax, ndax dafa am rakk bu jigéen.
Merci, foofu laa bëggoon a ñëwee.
Xool Moom ku góor ki na bësanteeg xolam, jaayanteeg ngorom, mu xam ne julit la. Lu bon kenn du ko fayantoo. Na ko delloo xaalisam. Bu ko delloowee xaalisam, ku góor ki moom it na yërëm kii, xam ne jigéenam bu doon rakkam lañ ko def, moom it du ko neex.
Mais fu ëmb am xas ba am kay nga boole ay nit ki yóbbu ko ci sëriñ, affaire yooyu noonu.
Waaw, mais ëmb am na, ëmb am na. Damay bañ mu defaat, mu ëmbaat.
Nee na du dindi, du dem ci paa bi, te paa bi du ko dindi fileeg Fileeg joxuñu ko xaalisam.
Xam nga lu tax laaj ma fileeg joxuñu ko xaalisam. Waaw, léegi nañ ko jox xaalisam nag.
Bu amee doom fii day ñëwaat. Man bu ma ko dalalee fii, bu soobee Yàlla dinañ ci dox ngir mu dem ci paa bi dindi ko.
Nañ ko jox xaalisam Nañ ko jox xaalisam nag, Lobe.
May ma xaaral, dinañ ci dox pour mu dem ci paa bi mu dindi ko, ndax nag lii am am na ba pare, te 300 000 moom suñu frère boobu moom moo ko mun a amaat, te moom moo ko mun a liggéeyaat pour amaat ko. Kon donc am na loo xamante ne si jarul mu di ko ci toppante, parce que am na ñoo xam ne ñoo gën a méttile fuuf, donte ni nag man xeebaluma ko li nga xamante ni si moom moo di problème am bi, xeebaluma ko ko, waaye li ma koy ñaan rek en tant que sœur mooy kani mu dindi ko, parce que yor na rakk bu jigéen. Te it nag kuy dund ci kaw suuf te xamagoo kañ la ak naka la, lu ne mën na laa dal, lu ne mën na laa dal, ndax am na ñoo jigéen yoo xamante ni si li ñu def moroomu góoram moo raw fuuf li nga xamante ni si moom lañ ko def. Kon sunu frère boobu xam naa ni dina bàyyi xel li nga xam ne moo di émission bi, te bu ñëwaatee fii tamit danañ ko ñaan mu dem ca paaba, ndax nag lii ñuy wax mooy njaaloo baaxul. Nit mun nga fayantoo nu ne, xëy na nag moo tane woon sax tey mu rey ko, ndax am na yenn góor ñoo xamante ni saa boo leen waree rey la, defuñu ko muy dara, jaral na leen ñu rey la dem tëdd ci kaso ba, mais dañu naan keneen du la jëriñoo. Donc comme te nag moom defu ko pour jëriñoo ko, nee na soxlawu ko, ndax la mu soxla woon ca ndaw sa waa ji jël na ko dem na. Moom it benn côté day mel ni ne kon ndaw ndaw sa moo ko intéressé woon, ba tax mu naan kee ma ca njëkk jël na ñeex baak jël na kii ba, xeebaluñ ko nag problème am, mais mu dindi ko, ndax le coup est déjà parti, te góor la, mën na amaat li nga xam ne moo di 300 000, na dem mu dindi ji ko, ndax njaaloo doxul jàmm, surtout nag nga di ci pousse ay nit, jël ay nit di ñuy séq ak jigéen, te ñoom ñaar ñu koy séq ñëpp xam nañ li ñuy def, mais ku jigéen ki xamul ne ñaar ñi ay xarit lañ, xamul ne tibi dañ ko boole kii, ndax li mu wax ne gàllaaj gi buñ ko defee fuñ ko woo da leen wuy ji.
Ba pare Ba pare Lobe.
Kon na dem mu dindi ko. Man bu ñu toogee dinaa ko ñaan moom mu dem mu dindi loolu.
Ba pare Lobe. Xale yu góor yi dañoo war a tey réglé.
Xale góor yi seen ñàkk a teey moo leen di dugal ci lu bari.
Nañ réglé. Nañ dal. Gis nga jabar soxna laa wax, dañ koy tànn bala ngay xool xale bu jigéen di ko takk di ko dugal sa biir kër ndey ak sa biir kër baay, danga koy xoolaat, danga koy seet seetaat ko. Ñoom dañuy jékki-jékki rek ne bëreet rek dugg ci jigéen. Moo tax lu bari li leen di dal di leen dal.
Taar bi.
Nit da ngay tey.
Taar gi da leen di bàyyi si jigéen.
Waaw.
Forme bi da leen di bàyyi si jigéen.
Waaw. Ta kaay ma wax la nag, jigéen taaram yàggul de.
Jaral na leen lu
Jigéen taaru jigéen yàggul de.
Dëgg la.
Ay temps rek la. Matul 5 at, matul 6 at. Ay 6 mois, 7 mois rek ku la xoolaat du la xàmmee.
Du la xàmmee.
Man mii, man mère bii, am na xale jigéen jànq yoo xam ne maa leen gën a taxaw, maa leen gën a nekk xale.
Te gis nga Aminta, des fois ngay worloo sa doom sax de, wallaahi, te boo ko joxewul mu sëy, bu demee kër ga muy sëy jaxase fa ba mu jaxasoo. Gis nga waa ji na sant Yàlla. Man loolu laa koy wax.
Bu ci duggoon.
Na sant Yàlla, ndax li bu ci duggoon tey mën nay am, comme wax naa ko sama njëlbeen, bu ci duggoon tey mën nay am jëkkër, am far. Mbaa bu xëyee liggéey ji, di njaaloo ji, di lijjanti boppam, te ku góor ki du ko yëg.
Mu boole ko. Ba mu am doom.
Waaw.
Ku góor gi yaakaar moo ko jur.
Waaw.
Te fekk juru ko.
Te fekk juru ko.
Te nañ tey daal.
Ndax bari na fi góor ñoo xamante ni ñi ngi ngénte loo xamante ni si juruñu ko. te xamuñu ci dara.
Ah, nañ tey daal. Nañ tey daal.
Donc kon dafa am ci loo xamante ni si moom suñu frère boobu ñuy dellu di la ñaanaat encore ne la.
Na ko baal.
Nga dem nga dindi ji li nga xamante ni si moom nga def.
ndax moom Yaayam jigéen a ko jur.
Na ko dindi.
Te moom it am na sœur bu jigéen. Man de loolu laa koy ñaax.
Na ko dindi, war neexul nag.
Waaw, du ma ko xiirtal nag ci lu bon loolu mu koy defal. Dama koy ñaan ci barke yonent bi, ndax jullit la. Na ko baal, na ko jéggal. Na ko jéggal.
Loolu lañ koy kii, loolu lañ koy ñaan mu dindi ko. Te ñenn ci yaay yi tamit ñuy def attention bu baax a baax, te xale yi jigéen ñi tamit, képp koo xamante ni daal ay war moo nekk sa diggante ak moom, bàyyi. Te bu la leeree ni kii ngay génnal yaakaaroo ni ne mën na laa yor.
Lobe. Am na sama benn Sama benn doomu xarit boo xamante ne doomam bu jigéen day am ay far.
na ko bàyyi.
Xale bi far yu baax lay am. Ñu baax koy ut, ñu baax ñoo koy bëgg.
Ayca.
Mais xale bi Saa yu présenté ay copine am, copain am rek, copine yi dañ koy yàqal.
léegi waxtu bi jot. Loolu nag Aminta, temps bi jeex na sax. Gis nga loolu, xale jigéen ñi nañ koy bàyyi ñoom tam.
Ah.
Gis nga ko boo
Am sa ku baax rek présenté ko nit rek, kooku nangu ko.
boo yoree sa far bu baax.
Ah, loo ciy présenté?
Na nga ko téye.
Loo ciy présenté?
Parce que jigéenu tey yi, man wax naa chaque jour dama koy wax. Man jigéen dama ko dama na ma Yàlla baal, jigéen laa de, mais damaa ragal jigéen. Bàyyi leen bu ngeen amee seen copain yu baax di ko présenté seen xarit yi. Dañ leen di war guddi, dañ leen di war bëccëg.
Nga toog fee di jooy.
Jigéen bëggul moroomam, man chaque jour ma wax ko, jigéen bëggul moroomam. Kon nag nañuy moytu yooyu bu baax a baax.
Boo xawee avancé tuuti rek.
Aminta, dañ ñuy wax rek que ni ñu ngi muy signalé ne waxtu bi jeex na, nga wax rek sa kàddu gu mujj, su ko defee rek ñu daal di tàggatoo.
Ah, di nuyu ñëpp, di nuyu borom télé bi rek. Di ko waxaat saa su ne. Di la sant Lobe. Yow dangaa ñàkk ñaan, borom xol bu rafet nga. Sa yaay laa ñaanal barke yonent bi. Lépp loo sumb rek Yàlla na la ko suñu borom yeggale. Di ñaanal ñëpp, kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal ñëpp ñu ñuy seetaan. Di xam lépp lu ñu fi waxtaan rek ay nit kese lañ.
Dëgg la.
Ku dul juum amul, Yàlla suñu borom rek moo dul juum. Di jéggalu, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp gudd fan ak wér-gu-yaram.
Wallaay dëgg la.
Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal borom télé bi.
Ndeysaan.
Chéri Sumbulu Bàcc.
Ayca mu ngoog.
Jërëjëf.
Ayca mu ngoog. Ayca, su ko defee rek dañuy dem ba Touba Mbacké, dem fekk fa ki nga xamante ne si mooy madame Cissé Ndeye Soxna Badiane. Nee naa ko yaayu daam ak Paate, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nee naa ko rakku Jaara Njaay la, nuyu naa ko bu baax a baax. Su ko defee rek dañ leen doon wax ni leen li leen indiloon tey doon ko waxtaane mooy thème bi nga xamante ne si tey daw na yaram, doy na waar. Ñu tuddee ko rek ba tey wor lañ ko mën a waxee ak lan ñàkk a doylu. Tey moom lañ indi woon doon ko waxtaanee. Ba tax na di leen wax rek ni ñi ngi nuyu, ñi ngi jaajëfal waa régie yi nga xamante ni si ñoom ñoo jàpp ci mbir yi ba mu yemb. Waaye di nuyu ki nga xamante ni si nag mooy sunu directeur général, waaye nag madame la directrice, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di jaajëfal ki nga xamante ni si tamit moom moo jaar fii ci li nga xam ne moo di tunique bi, di Aliou, sama rak, sama xarit. Nee naa ko maa ma koy ñaanal rek loxo bi daal di wér, ànd ak li nga xamante ni si moom moo di gudd fan. Su ko defee rek dañ leen di jox dig daje ba beneen rek incha allah, ñu daal di leen indilaatal beneen cas, fas yéene ko fee teg, daal di leen koy yaatalal. Su ko defee kenn ku ci nekk daal di ci mën a jëlee li nga xamante ni si moom moo di leçon, ndax nag am na mbir yoo xam ne day xew, buñ koy wax rek bu romb ne sama yoon nekku ci, parce que xamoo ëllëg fan la lay dale wala fu muy dalee say mbokk. Kon lu jàll rek bu ko xeeb, bu ko oyofal, jël ko nga daal di ci jël li nga xamante ni si moom moo la intéressé. Su ko defee rek nga daal di koy jëriñoo, daf ciy am solo lool. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ba beneen rek incha allah.